Fafa TV.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, nabiyina Muhammad sayidi alawalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi ajmain, wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu di ànd ak ñun ci majaalisu Ramadan ak Fafa TV ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu nangul leen. Weeru koor li ci des bareetut. Suñu jotaay tey mooy suñu fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent. Ñu war a dëgmal 10 fan yu mujj ci weeru koor, muy 10 fan yu barkeel lool, gën ci weer wi. Ñuy ñaax suñu bopp, waaye di ñaaxaat mboole seen ñi ñuy déglu ak di ñu topp, ñu gën a fagaru. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Aïcha nee na: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashru shadda al mizar wa ayqada ahlah wa axyaa layla. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yu mujj yi bu masaana dugg, da daan gën a takkuwaat, gën a fagaruwaat. Su ko defee guddi ya yépp da koy dundal ci jaamu Yàlla, waaye tamit noonu la koy dundalee ak ñoñam ak waa këram, da leen di yee. Looloo tax mu daan taqoo jàkk ye ci li'tikaaf. Kon ay 10 fan la yoo xamante ne laylatul qadri ci la ne, mu nekk guddi goo xamante ne guddi njëkkantu la, sa guddi yu tool la. Waaye nag yow xamal ne 10 fan yu mujj yi yépp boo góorgóorloo jooxe ko ci jaamu Yàlla, benn farata benn naafila du la raw, waaye gën a yokk la nga daan def, dangay am yaqin ne yow da nga dajeek laylatul qadri, te kii dajeek laylatul qadri kooko taxee na àdduna ak alaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla boole sa ña koy dajeel, waaye ñu koy teewe ay déwén yu baree bari. Suñu jotaay tey bii nag ñi ngi dugg ci li ñuy tuddee ilmu matnil xadiis. Xadiis buñ koy wax ñaar moo ko composé: al isnaadu muy càllale, loola jotoon nañoo leeral fa mu soqee ko ak yitteem ci wéruk xadiis ak ñàkk wéruk xadiis ak boroom xam-xam xadiis dayo giñ ko jox. Xaaj bu ñaareel bi mooy li ñu tuddee al matnu. Matnu nag buñ ko waxee moom mooy yaxu xadiis bi. Matnu mii nag ñuy jàngale tey ak di si jukki ay leeral, moom boroom xam-xami xadiis dañ kaa jox yitte kem ni ñu joxee càllale yitte. Suñ koy xamle dañ naan al matnu huwa ma yantahi ilayhi al isnaadu min al kalaam, mooy fi càllale bi yem moom foofa la dooree. Moom nag mën naa nekk wax, mën naa nekk jëf, mën naa nekk luy melal, mën naa nekk lu ñuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa wax ci kanamam mu daati ci ànd. Mat nag buñ ko waxee ci xam-xamu xadiis, ñetti xaaju matn moom moo am. Bi ci jiitu mooy lu ñu tuddee al matnul marfuu, mooy lu ñuy jëlee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, loola marfuu lay tudd. Loola nag duñ xool ndax am na càllale wala amul càllale, wér na wala wérut. Lépp lu nit ki wax ak jamono ju mu mënti toll, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loola mat lañ koy tuddee boo xamante ne dañ kaa laaf jëmale ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñuy tuddee al marfuu. Kon jëmmi tuddee ko al marfuu, loola jotee wut ak wéram ak ñàkk wéram, waaye marfuu mooy màndarga bu ñuy xamal ne lii ci yonent bi la bàyyeekoo sallallahu alayhi wa sallam.
Façon bii nag mooy bi gën a am yitte si matn yi ñuy jàng si xam-xam bii, ndax yenentu sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ngir mu jottalil ko diineem. Lépp lu muy wax loola sharia lay doon, su dee lu wér la bàyyee ko si moom. Yenent nag jaarale nañ si moom alquran, jaarale si moom sunna. Bu dee alquran moom léppam moo wér, bu dee sunna am na lu wér, am na lu wéradi, waaye la sa wéradi moom xamees na ko comme ni ñu xamee la sa wér. Yàlla nag ni mu wattee alquran mooy kenn mënu see yokk, kenn mënu see wàññi, waaye noonu la wattee sunna ba jagleel ay nit ñoo xamante ne xam nañ fànn bi, Yàlla tàggat leen ba ñu mën a défendre sunna yenentu sallallahu alayhi wa sallam, xam la sa wér ak la sa wéradi. Kon marfuu mi mooy lépp lu ñuy tuddee al ahkaamu sharciya, muy àtte sharia yi bàyyeekoo si yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ni ñuy jaamoo borom bi. Lépp lu bokk tamit si li ñu tuddee fadailul amal, muy ngëneelu jëf yi nga xamante ne lislaam da siy ñaaxe, donte àndut ak ay àtte si sharia, muy ay teggin yu bàyyeekoo si yonent mu jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit matn mii lépp lu ñuy tuddee as-siyar, muy jaar-jaaru yonent sallallahu alayhi wa sallam, fa lañ koy fekk. Téere ya ma la tuddaloo nag sa jotaay ya weesu woon, yooya téere ñoom ñooy téere yi jagoo xaaj bi. Xaaj bu ñaareel bi ñu tuddee, xaaj bu ñaareel bi bokk ci li ñu tuddee matnul xadiis, mooy al matnu al mawquuf. Al matnul mawquuf buñ ko waxee mooy matnu joo xamante ne dañ kaa taxawal ci ab saxaabi, mooy yenentu sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, askanele wuñ ko yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kiñ ko askanel mooy kenn ci ay saabaam wala boog ñu bari ci ay saabaam. Loola nag xam-xam bii da koy gëstu ndax dafa am dayoo. Dayoom mi ngi feeñ ne si loola nga mën a sukkandiku ba xam ñoom saaba ya de naka lañ doon def ak lañ daan jëlee si yonent ak naka lañ ko déggee woon. Masala yi nga xamante ne xadiis da saa ñëw wax, ñoom naka lañ jëflante woon ak masala yooya ak lan moo nekkoon seen position si masala yooya. Su dee loo xamante ne ñoom dañ see dëppoo ñoom ñëpp, yow amoo droit daal di wuuteeg ñoom si loola. Su dee nag wuute am na, loola moom gëstu lay laaj. Loola waral boroom xam-xam yi di wuute si masala yu bari, ndax boroom xam-xam yee jiitu woon muy saaba ya, ñoom it seen déggin si yenn masala yi dafa amoon ak wuute. Loolu nag sharia moo ni tëddee, amul contradiction buy dox si loola, waaye lépp day dellu si yërmaane gi nga xamante ne Yàlla mi ngi koy yërëm jaamam yi si wàccee gi mu wàccee si ñoom sharia al islamiya. Matnu bii nag da nga ko fekk si téere yu bari, waaye jàppal ne téere ya mu gën a ràññeekoo mooy ya ma la junjaloon, comme ya ñuy tuddee al musannafatul xadithiya, musannafu Abdirazaq ak Ibn Abi Shayba. Boo fa demee da nga fa fekk lu bëree bëri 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 si seeni wax ak si seeni xadiis. Mu nekk tamit beneen xaaj bu am solo si xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamul al matn. Buñ ko tuddee nag mawquuf, moom it firiwut ne loola lu wér la lu bàyyee ko si ñoom, waaye day dellu si critères ya ñuy jàngat si càllale ya nga xamante ne moom la ñuy nettalee seen wax ya. Su ko defee su dee am na ay càllale yu wér, ñu xam ne wax yooyu wér na. Su dee càllale yooyu tamit wérut, boobaa wax yooyu mënta wér. Comme ni nga xamante ne noonu la ñuy jàngatee xadis yonentu sallallahu alayhi wa sallam si ay càllaleem, càllale yow bi wéree noonu lay wéree. Su dee matn ya amut benn illa, su dee nag wérut matn ba wala mu am illa, boobaa loola mëne su kaa jël. Moo tax bépp xadis buñ lay wax ne yonent moo ko wax, nga gëstu si téere yi te doo ko fa fekk, Wala boo ko fa fekkee àndut ak càllale, loola moom jàppal règle bi boroom xam-xam yi joxe foofa qat'an mooy loola lu ñu sosal yenent la sallallahu alayhi wa sallam. Yenent kenn du wax ne yenent moo wax te amut ak càllale. Bu dee amul càllale wala ñu ne doo ko fekk si téere xadiis yi, loola xamal ne luñ ko sosal la, loola boroom xam-xam xadiis duñ ko nangu ba mukk. Donte loolu lu bari la si jamono. Ay tàng dégg ñu naan yenentu moom moo wax, yenentu moo wax, te boo gëstoo da ngay xam ne li amul cosaan. Loola moom jarul sax dem ma dema dem dikk, la ngay wax rek mooy loola wérut, loola lu ñu sosal yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mawdu lay doon. Xaaj bu ñetteel bi mooy li ñu tuddee al maqtuu. Maqtuu nag buñ ko waxee mooy lépp lu ñu tuxalee lu bàyyeekoo si gannaaw ña ñëw si gannaaw saaba ya, mooy taabi'uun yi ak ñi leen gën a suufe. Képp ku ñëw si gannaaw saaba ya si ay maas te ña sa sës mooy taabi'uun yi, la ñuy jëlee si ñoom tamit si ay càllale ak lu dul càllale ñu leen koy askanale si seeni wax ak seeni jëf, loole it tamit la ñuy tuddee al maqtuu. Kon moom it xam-xam bu am solo la, ndax si nga mën a sukkandiku ba mën a xam dëgg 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 siècle yooya nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko laabal, muy ñetti siècle yooya ba mu waxee ne xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Siècle ak maas bi gën si maas yi mooy sama siècle bi ma nekk, topp ña sa topp, topp ña sa topp. Nga xam ñetti siècle yooya lan lañ wàcc si ummatu Muhammad si xam-xam, ñu nettali ko wasaare ko si téere yi. Ñoom it seen xaaj bi boo delloo si téere yi mën a tuddaloon muy almusannafaat wala yenn kutub yi ñuy tuddee kutubul athar, loola danga fa fekk lu bari si seeni wax. Ba si al imaamul Buxaari yi sax si téereem bi ñu tuddee as saxiix jël na seeni wax lu bari mu dugal ko si téereem bi ngir dëgëralee ko yenn masala yi nga xamante ne ay xadis da see rot, te xam ne assalafu daiman hum a'lamu wa ahkam. Assalafu saalix muy ña jiitu woon saaba ya ak ña sa topp, ñooña seen xam-xam moo gën a mat, moo gën a baax, waaye ñoo ëpp xereñte. Loola moom règle la boo xamante ne ahlu sunna dañ koy doxee. Su ko defee lépp looy jël si xam-xam, moo xam xam-xam ba ñuy jaamoo borom bi la subhanahu wa taala, wala lu ñuy fas si dënn di ko jaamoo borom bi subhanahu wa taala, loolee yépp na nga xam ne ñoom nañ ko doxalee woon ak nañ ko gëmee woon, loola mooy la mucc ayib, ndax loola mooy li set la bàyyee ko si yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw si nag lu bari rax na si diiney lislaam, lu bari rax na si xam-xamu jullit ñi, loolee dem ba nga xamante ne xàmmeetuñ la jiitu woon ak la mujj. Loole nag moo waral ñuy wax ne la ñuy jël si xam-xam bii il faut ñuy dellu si ñetti xaaj yi ngir mën a xam dëgg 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 sharia lan mooy la sa wér, lan mooy la sa baax, suñu delloo si ñetti xaaj yi. Kon loolu mooy ñetti xaaj ya ñuy duppee matnu alxadiis. Foofu la ñuy taxaw suñu jotaay bii di ñëw, ñu yaatal nag suñu jeexitalu jotaay si pàcc bii di matnul xadiis. Hada wallahu aalam wa ahkam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Fafa TV.